Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Ismail wal Yasaa wa Yunus wa Lut wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. Daamat kafaani turra ma axfayta wa kunta li bi ayni ma wafayta. Jërëjëfati Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu nafaana allahu bih. Cheikh Mouhamadun il Muntaqa taliban lahu tuula albaqaa'i wa ismatan min kulli halakin wa shaqaa'in wa najat min kulli aduwin wa balaa'i qaa'ila. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, du leen ziyaar, di sàkku ci mbooloo mi ku nekk wax ci làmmiñal boppam ni Cheikh Saliou Mbacké yal na Yàlla yokki leeram, taas nu ci barkeem. Ku nekk wax ci làmmiñal boppam ni Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg téwér ba lim yéene liggéeyal Xadimi Rasuul suñ borom may ko kattan mu àggale ko ak jàmm te naandu ko ak moom barkeb Sëñ Tuuba. Di ziyaare bu baax mboolem jàngkati xasida yi teew ci bis bi. Li tax ma njëkkee leen nag dinaa ko wax gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, yéen laa jiital, yéen ñi jàng xasida yi. Maa ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal seenu bëgg, yal na leen ko Serigne Touba defal. Ndax lii ngeen di def, bu Sëñ Touba ñëwoon ci baas bi, yéen ñii lay neexal. Ñun ñiy toog ñëpp dañuy sukkuraam nuyu sëñ bi, waaye bu sëñ bi ñëwee ci yéen lay jubal si, yéen ñiy nettali li mu bind, yéen lay jox ay xéewal. Kon ku leen jox sëriñ bi la ko def. Moo tax ma njëkkee leen yéen. Di nuyu ñi nga xam ni ñoom la Sëriñ Tamsir tuddee bis bi, ndax ñun ñëpp ay mbokki taalibe bi rek lañ. Kenn ku ci nekk cër bin la jox cër la bokk, Sëriñ Tuubaa la ko defal rek. Kon ñu ngi nuyu Sëriñ Saaliw Jaxate mi nga xam ni moom doom la ci Sëriñ Maxtaar Jaxate, nu bokk Sëriñ Saaliw. Sëriñ Maxtaar Jaxate jarul ma leen koy présenté, ni ma ko xamee rek ngeen ko xamee. Mu dara jaale ko bis bi, ñu bég ci lool nag. Mu dara jaale ko koo xam ni it miinunu ko, waaye ci Tamsir man laa ko xamee, muy Sëriñ Seex Seexuna Saaxo. Yàlla xam na ko, mosuñu sax daje, dama koy gis rek ci sëñ Tamsir mu def ko photo profilam, ma xam ne kon séq nan teraanga moo tax mu def. Kon ñoom ñaar ñooñu waa Mara VIP, Sëriñ Seexuna Saaxo ñu ngi koy nuyu. Di nuyu Sëriñ Mohamed Ndiaye teraanga mu lee nga xam ni li Sëriñ Touba def rek kéemaan la, mooy aw sant rek nu wuutale, waaye ñoo bokk aw dakkantal. Li nu wuutale mooy dama sant Guèye man mu sant Ndiaye, waaye noo bokk aw dakkantal. Loola nag day wane rek ni lépp Serigne Touba la. Léegi rek ndeysaan maa ngi naan ko ah waaw sëñ Mohamed Ndiaye, sëñ Mohamed Ndiaye teraanga, man de maa ngi dem fekkoon barkeelu, mu ne ma demal yaay teraanga, te tey lañu ma si gisee kat. Waaw, loolu mooy yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi isnika al-asini wa shamla jimaa. Loolu sëñ Touba ñaan na ko démb, tey door a ñëw na murit yëpp di yëkkateendoo di tagandoo ba mel ni kurus ni mu boolee per yi ci buum. Sunu borom maa ngi ñaan nga defal ma sama murit yi ñu àndee noonu. Kon maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Jaaji Jeng moom Sëriñ Beeco moom Sëriñ Saliou, nga xam ne noo ànd muy sama lépp, di koo xam ni sama digg ak moom du tey laa ko expliqué. Sama bopp it man duma leen ci wax dara. Man ku ma bëgg a xam fekk ma sali ñeenti fani koor di nga xam may kan. Waaw, li ne ci ginaar rek ba muy dosé ku dul ginaar xamu ko. Li nag yëg bay bajji bajji ku dul nag mi koy xamu ko. Ki nu defar defal nu nii nu mel noonu muy Serigne Saliou, Ku bëgg a xam sama digg ak moom laa wax, fekk ma Saly Carrefour le quatrième jour du mois de Ramadan, ma xam nga xam li ma Serigne Saliou defal. Tey man ci Serigne Touba laay waxtaan ak Serigne Saliou. Ñett rek laay wax, waxtaanu tënku laay def. Muy damaa dégg moom mu ne ngontum xaside yi, te man damaa gis ni xaside yi li ñu koy waxtaane bariwut, li ñu koy jàng ëpp. Te moo ne xaside yi ni ñu ko war a jàngee ni lañ ko war a waxtaane. Na xaside goo gis daraja la ju Serigne Touba toll yëpp ko xaside gi. Soo téyee xaside gi di ko jàng, yaa ngi wax ak Serigne Touba direct. Daraja joojee Serigne Touba toll, xaside gi moo la koy ñuux di la ko roof te doo mën dara. Bayit boo jàng lañ ca war a am, Serigne Touba mooy wax bayit bi def ko ko, bayit bi def la ko. Serigne Touba nee na ëllëg yoomal xiyaam bu ma toogee dama naan lu ma bindoon na ma fekk fii. Da ngeen defee ne araf yi ñuy mokkal nii di ko mokkal, ëllëg araf yëpp ci dëddub Serigne Touba bi la ñuy dellu, ndax Serigne Touba ko xalaat moo ko bind. Serigne Touba nee na ëllëg yoomal xiyaam dama naan lu ma bindoon na ma fekk fii. Serigne Touba nee na bayit bu ci waay mokkal ci xaside yi, bayit booba moo lay fekk fa nga toog sëq la yanu la andil ma, te ku ma gis ëllëg mucc nga. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil xaq yuzinu. Mooy wër benn waaye ju ko mokkal ne ko kaay yu ñu wuy ji Sëñ Tuubaa. Loolu moo am. Kon ngontum xaside yi moo jaadu. Meneen ngont mu dul ngontum xaside yi, ngontum xaside yi ko gën. Lu ma leen di wax rek dama leen ci wax ñetti mbir. Benn ñaareel bi ci xasida mooy dafa am jigéen ju sàgganoon ci jamonoy Serigne Touba ba ñëpp defee ni jigéen jii moom du dem aljana. Xam nga ñii dem sawara xam nañ seen bopp. Fi ne ñii dem sawara bu ñu tëddee seen lal ñoom xam nañ ni sawara lañ jëm. Moo tax duñ bëgg a dégg ko naa aljana lañ jëm. Waaye ñii dem aljana suñ tëddee seen lal xam nañ ne aljana lañ jëm. Gaa yëpp audité seen bopp. Léeg-léeg nga dégg ko naan bu ma Yàlla jàppee, lam def ba tax mu naan bu ma Yàlla jàppee xamoo ko, nee ko rek Yàlla na la Yàlla jégal. Daa am soxna su sàgganoon ba ñëpp defee ni kii mënta tabbi aljana. Bi mu faatoo Serigne Touba ne nañ ko jullee. Biñ ko jullee ba denc ko, mag ñi ñëw fekk Serigne Touba di muuñ. Ñu ne ko am Mbàkke, ñun de si muuñ gi dañoo yéem. Soxna si de daa sàgganoon lool ba amun ci moom yaakaar. Serigne Touba ne hakaza hakaza hakaza. Kenn ci doomoom yi moom soxna si moom mokkal benn xëy benn bayit ci sama xasida gi ñuy wax midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal xamma. Yàlla ne ma Ahmadu kii doomam ji mokkal lii lu mu defoon ci li bon supprimé naa ko, aljana la jëm. Indi nag defalut dara Yàlla lu tax mu tàbbi aljana. Indi xolub Amza la lekk, rey Amza ba noppi xotti xol bi lekk, Yàlla peeral ko. Yàlla da koo peeral ndax dañu ko comme lekk nga deretam yow kon dootoo dem sawara, ñëwal aljana. Loolu mooy kuy fuñ fuñi di mer ba noppi ñu toroxal. Ñetteel bi ci xaside yi, Sëñ Tuubaa fii ci njëriñ buñ daan jàng xaside yi mooy bagg di dem ak di dikk. Ñun nag léegi dañ naan jàngkati xaside yi danoo doot. Waa ñoom buñ doojul lu ñuy def? Koo xam ne ni nga mel sa baay melu ko, sa maam melu ko, yow yaa ko am te xaside yee tax doo dooj. Dooj moom mooy ku mel rek noo xam ne mënoo ko woon a mel, loolu rek mooy dooj. Ñun au lieu que ñu teral leen dañ naan ñii de danoo dooj, danoo bëggug ceex-ceex lu. Waaw, lu ñu bëgg ñu bandi bandi, danoo bëgg ba ñuy jàng xaside yi bandi bandi, danoo bëgg ñuy jàng xaside yi di watu ay dabala, danoo bëgg ñuy jàng xaside yi di wàccee seen tuba yi. Jàngkatu xaside bu yiwut kaalawu takki weer di wax ndànk lu muy def. Kon buñ nu fontoo Serigne Touba laa ne buñ daan jàng xaside yi mooy bagg di dem di ñëw, di bagg di dem di ñëw, di yëkkati gaal yoo xam ni juróom-ñaari ponkal attanuñ ko. Am na bis boo xam ne Serigne Touba daa génn njaarim ci kees gi fekk donga yi di jàng, mu dugg ci biir daal di génn daal di ne Yàlla bég na ci yéen. Dugg ci biir génn ne rasulullahi nee na bég na ci yéen. Di bagg di dem ba dikk daan ne rasulullahi nee na bu leen neexee tabbi aljana, bu leen naqaree tabbi aljana. Am ko ne ko Mbàkke ci ñun la yam, mu ne ak ku ko jàngati. Serigne Saliou nag lii may wax maag Serigne Saliou Maa fekkee man. Kenn nettaliwu ma. Maa fekkee Serigne Saliou man sama jëmmi bopp. Maa ngi ñëw di jébbalu ci Serigne Saliou. Fekk ñuy jàng xaside yi. Nekkete bu ñuy jàng xaside yi Serigne Saliou daawul wax. Te ñun bu ñuy jàng xaside yi dañuy waxtaan di wuyu téléphone.
Gars yi mobilisé la woon ñëw la daa war a am embouteillage joxe bi sax na ko am, na ko am embouteillage, na ko joxe bi am embouteillage, na ko joxe bi am, ndax ñun ñii lay waxal. Gars yi ñëw leen, ñëw leen, nan oteesu ñëw leen. Waaw waaw, ñëw leen sëñ Mbacke, Sëñ Mbacke ñëw leen, Malick jóg leen.
Serigne Touba. Serigne Saliou waa kay jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye.
Waaw nañ oteesu
Serigne Saliou ci moom laa xamee ni bu ñuy jàng xasida kenn warta wax.
Waaw waaw.
Damaa ñëw di jébbalu ci moom fekk ñuy jàng xasida. Serigne bi daal ni ma maa toog ci wetam kenn nettaliwu ma. Donga yi jàng jësu ba mu jeex, mawaaxi ba mu jeex, muqaddamaat ba mu jeex, te Serigne Saliou waxut ku Yàlla bind. Te ñun dañuy jàng ñuy woote téléphone, dañuy jàng ñuy waxtaan, dañuy jàng kenn du jooy, dañuy jàng ñuy wecceeku, dañuy jàng ñuy ree. Xasida yi du caaxaan, mooy lépp. Ahmadu nag laa bëgg a wax yaar, ndax man ñett ci Ahmadu damay tàng, te man damay tàng, man damay tàng, man bokkuma ak man duma yambar. Man Yàlla damaa bind uniquement pour ma wax ci Sëñ Tuubaa. Man damay tàng, moo tax su ma tàngee damay, man su ma tàngee damay déborder, te dinaa waxi tot tot nag ñu koy dugal ci TikTok yi, te su boobaa maa tey rek laay wax. Dama Sëñ Tuubaa su ma jàqee di wax ba xamatuma lu may wax, li may wax kenn du ko Ibra Fati. Suñ leen waxee yoonu murit ku ci ëpp fit neel Cerno, koo ci teg nga teg ko ci. Cerno Ibra Fati daa am bis kër sëñ Mor Anta Sali am nu mu mel. Sëñ Mor Anta Sali jox leen ab kaamil ne leen wecceeku leen. Cerno Ibra Fati ànd ak Serigne Touba di wecceeku kaamil ba yem ci àll bi ab baykat boo xam ne màgget la. Cerno Ibra Fati ne ko kaamil bii la ñuy wecceeku, kër ga kat dafa am nu mu mel. Mu ne ko mën naa jënd kaamil bi waaye dama koy jaay. Cerno Ibra Fati ne ko loo koy jaayee? Mu ne ko gudd fan laa bëgg, dee dem aljana bëri alal. Cerno Ibra Fati joxoñ Sëñ Tuubaa ne ko kële mën na li ngay wax, nan fa dem. Ñu ñëw Sëñ Tuubaa ne ko lu mu wax? Mu ne ko neen dafay bëgg a yàgg, bëgg bëri alal, bu nit bu faatoo dem aljana. Sëñ Tuubaa ne ko am nga ko. Mu daal di jëlu nag jox Cerno Ibra Fati. Dama ne màgget wu yor yat laa wax mooy ñaan gudd fan. Màgget waxuma la xale bu ñuul ak karaw de, mais kee daa màgget laa wax ne Sëñ Tuubaa dama fay bëgg a yàgg. Sëñ Tuubaa ne ko am nga ko. Mu ne ko damaa bëgg sama alal dolle. Sëñ Tuubaa ne ko am nga ko. Mu ne ko damaa bëgg faatu dem aljana. Sëñ Tuubaa ne ko defal nan la ko. Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba dellu si, màgget gi fekk ko ci yéen di dox di waaxu wéy sànni yat wi jub Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko na nga def borom xabban wa? Mu ne ko maa ngi fii sant di wér. Mu ne ko noo def ak gudd fan? Mu ne ko moo ma andi fii yàgg fi moo tax ma fekk la fii. Mu ne ko noo def ak wér gu yaram? Mu ne ko wér a ma tax a sànni yat wa. Mu ne ko noo def ak alal ji? Mu ne ko Mbàkke bëri na ba kenn mënatu ko wàññi. Sëñ Tuubaa ne ko ñetteel bi bi ci des waroon ne tey, bu ci des waroon ne tey, boo ko defoon tey ñu tabal la fa tey. Nun moom la nu am nun.
Moom la nu am dëgg la.
Nunu neex nag def, nunu neex mel, mooy tax sunu ki nu àndal feeñ. Dana am ñu dëng, dana am ñu jubadi, dana am ñuy taaraaral, waaye xaj nañ ci sëñ bi. Koo dégg mu naan murit dee dem sawara waxu dëgg. Loolu ku koy wax waxoo dëgg te gëmoo Sëñ Tuubaa. Ku koy wax waxoo dëgg te gëmoo Sëñ Tuubaa. Man damaa wax lu leer, dama ni ku ne murit dee dem sawara laa wax, waxoo dëgg te gëmoo Sëñ Tuubaa. Murit du dem sawara, fii lañ koy réglé, boo léegee mu dem aljana, fii lañ koy lijjantee. Yàllaa ko may Sëriñ Tuubaa. Li may wax ci Sëñ Tuubaa mooy dafa wax sunu borom lu ko kenn waxul. Yàlla ne ko damaa bëgg yow lu nga wax ma loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Tuubaa ne ko wakun amami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini shimali yaa raja yakuni. Nekkal sama kanam, ne ci sama gannaaw, ne ci sama ron, fu féete ma wet yëpp, te lu ma bëgg nga defal ma ko. Sëriñ Saaliw nag laay tëjee waxtaan. Sëriñ Tuubaa dafa jàkkaarloog Rasulullah.
Di tagg Rasulullahi, Yàlla ne ko xanaa xamule ni ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muqatta'u. Sëñ Tuubaa la ko Yàlla wax direct. Sëñ Tuubaa la Yàlla wax ni kuy wayati Rasulullahi di nga ci boole saxaaba yi, te yow yaa koy def, ndax yow la saxaaba yi taamu nga tudd leen. Abo Bakrin moo njëkk ne bërët, Sëñ Tuubaa ne ko Abo Bikirin siddiqu zu siddiqi wal wafa rafiqu nabiyul Mustafa al gaara anba'u. Aboubacar jël lam yoroon xëpp bàyyu Sëriñ Saliou, mu jàkkaarloog Omar ne ko Abu Hafsa nil Faruqu sharwahu nadiru bihi taz diinul Mustafa is yu zazau. Tuddul Omar te Omar lay waxal, Abu Hafsa la wax, ndax Omar daa amoon doom du tudd Hafsa, may ko Rasulullah. Mu ne ko gannaaw jël nga sa doom jox sama sang ba, sa doom lay tudd. Abo sibtayil muxtaaru wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faxtira ni'mal mujarra'u afi sahbi man daa ibna affana dhal haya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubawiyu. Mooy Ousmane daa yoroon ñaari doomi Rasulullah. Moom la sëñ Moussa Kanaan roqe yotoo ummi kalsumin la boole joxoon Ousmane ban nan ko zunnurini Yàlla. Ñeenti saaba yi jël lañ yoroon xëpp sëñ Tuubaa. Rasulullah ne ko sa diggante ak Yàlla dara doxatu fi, loo wax sa borom, sa borom def ko. Mu jàkkaarloog boromam ne ko leer gii may gis gan leer la. Yàlla ne ko leer gii musuma ko woon ku Yàlla bind, waaye yow dinaa la ko woon tey yow, waaye dama la koy jaay yow Ahmadu, danga may wax lu ma mindeef masta wax, ma woon la lii ma masta woon kenn. Sëñ Tuubaa jàkkaarloog Yàlla, bayit yi ku dul Yàlla sa yoon nekku ci, ne ko inna zal juudi wal uda wal jamali malikal mulki zil huda wal kamali. Ni ko yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, Yàlla ngëb loxo bi ne ko Ahmadul Mbakki, Ahmadul Mbakki, Ahmadul Mbakki, loo teg ci lii ngay wax ma defal la ko. Serigne Touba ne ko irham jamial wara ya hadiyan radaa. Nee na keroog la ma Yàlla xëpp yërmandem ja, yërmande jooju mooy arrahman. Yërmande jooju Serigne Touba nee na mooy jëmmi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, nafaana allahu bi barakatihi. Moo tax Serigne Saliou wax ni ku dul Yàlla sama borom mi ma bind ëpp ma yërmande ci mbindeef yi.